Amma yushrikun, ca lanu koy bokkaaleel. Fan yi yéen a ngi dégg ab wax bu ñuy wax benn waay buy jote ak benn ustaas ci masala boo xam ni waa ji da cee juum, ndax waxul ci domaine am. Xam nga historien, historien la, waaye tekkiwul ni xam na diine. Moo tax propos yi bari ci côté diine def ci juum, juum yu garaaw sax. Te loolu maa ngi koy woo, di ko jàjj, di ko delloosi, di ko ñaan mu yem ci li mu xam. Diine ji bu mu ci defee kenn, ndax jàngut ko, du domaine am. Diine ji bu mu ci defee benn ustaas, ndax ustaas yee ñoo jàng li Yàlla wax, moom jàngul li Yàlla wax. Li mu jàng mooy xew-xewu jamono. Te nag dëgg-dëgg nag, honnêteté intellectuelle mooy nga yem fa sa xam-xam yem. Waaye ñun Sénégal dañ ñuy forcer ci yoo xam ni du xam-xam, du diine. Ku jóg rek bëgg a dugg ci ay masalay diine, def ci ay jaxase yu mag. Waa ji li mu wax te mu nekk njuumte, di tontu benn ustaas, mu ne jullit mënta ñaanal ku dul jullit, chrétien ak yahud ak ñu mel noonu. Ustaas bi it dafa leeralul wax ji walla compréhension des. Waa ji ne loolu amul, kenn mënta génn ci Alquran fu Yàlla di teree ñaanal ku dul jullit. Wax bi nag dafa am benn subha boo xam ni ustaas bi mën na cee juum, waaye moom it da cee juum. Ñaan bi ñuy wax, su fekkee jëmmi ñaanal chrétien, ñaanal juif, ñaanal bokkaalekat ci wàllu àdduna, Yàlla na ko Yàlla may wér, loolu moom dagan na. Yàlla na ko Yàlla may xaalis, Yàlla na ko Yàlla may hidaaya, Yàlla na ko Yàlla jubal. Loolu moom ñaan googu wér na. Waaye ma jàpp ne fi ustaas bi doon waxee mooy ñaan bi ñuy tere jullit di ko ñaanal ku dul jullit mooy attaraxum, mooy ki dul jullit bu gaañoo, ab jullit amul droit ñaanal ko àjjana, amul droit ñaanal ko yërmande, amul droit ñaanal ko njéggal. Maadaama moom dee na ci lu dul islaam. Kële juum nee na ñii ma wax nii ay jullit lañ. Wax dëgg Yàlla, monsieur historien nag, ku dëgër fit nga nag. Yàlla wax ñu kan mooy jullit, yonent bi wax ko, yow nga ñëw bëgg a changer loolu. Xanaa xamoo ni islaam, inna diina inda Allahi al islaam, diine fa Yàlla mooy lislaam. Lislaam nag mooy diine joo xam ni Muhammad ca biir, te danga koy seede. Boo ko seedeelu loolu, nekkuloo jullit. Ma indil la fu borom bi tere ñuy jéggalul Yàlla ñi dul jullit, moo xam juif la, moo xam chrétien la, moo xam athée la. Bu ñu xësee ba dee, kenn du leen ñaanal yërmande, ndax dañoo dee ci lu Yàlla gërëmul. Kon historien bi dafa juum. Borom bi wax na ci suuratu Tawba E génn ko foofu. Borom bi wax na ci suuratu Tawba: maa kaana linnabi walladina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim. Yàlla subhanahu wa taala ne yellut ñeel yonent bi muy jéggalul Yàlla ku nekkul jullit. Kon Yàlla yonent bi la ko njëkk a tere. Yellul ñeel Muhammad mu jéggalul Yàlla ku nekkul jullit. Ku nekkul jullit, pour nga ñaanal ko jéggal, mën nga koo ñaanal leneen, mais ginnaaw bu deewee mënoo ko koo ñaanal yërmande, mënoo ko koo ñaanal ajjana, mënoo ko koo ñaanal. Borom bi ne walladina amanu, yellul ñeel jullit ñi gëm Yàlla te gëm Muhammad. Jullit ñi gëm Yàlla te gëm Muhammad, daganul ci ñoom ñu ñaanal yërmande yéefar bu dee. Moo xam yahud la, moo xam nasaara la, donte uli qurba la, donte ku la jege la, sa papa la, mënoo ko ñaanal. Donte sa yaay la, mënoo ko ñaanal. Donte sa jëkkër la, mënoo ko ñaanal. Donte sa jabar la, mënoo koo ñaanal yërmande bu gaañoo. Mënoo koo ñaanal yërmande. Mun ngaa dem ci dëj bi def ci lépp, waaye mënoo taxaw ni yal na ko Yàlla yóbbu àjjana, yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na ko Yàlla yërëm. Kooku mënoo koo ñaanal ku dul jullit, ndax leer na la ne kii gaañu na ci diine boo xamante ni xam nga ne annahum asxaabul jahim, ñoom waa safara la ñu nekk. Te loolu du sunu wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ko ci xadis bu wér, di xadisul imaam Muslim, xadis boo xam ni day taxaddi képp kuy weddi loolu. Nga ni ma lan la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam? Man la yonent bi daa waat ne: walladi nafsi bi yadihi laa yasmau bi ahadun min hadihi al umma wala yahudiyun wala nasrani summa yamuut walam yumin billadi ursiltu bihi illa kaana min ashaabi nnaar. Allahu akbar. Yonent bi nee na giñ naa ci borom bi nga xam ni sama bakkan man Muhammad mi ngi ci loxoom, te mooy Yàlla. Te xam nga ni yonent bi du wax ci caaxaan, lu mu waat rek lu dëggu la te dëgër la. Yonent bi ne giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, heure bu ko neexee jël ko. Nee na kenn du ma dégg ci xeet wi. Dégg na tekkiwul nga fekke muy wax, mais waxam bu ko waxee, même boo ko fekkewul ci nga bokk. Beneen diine boo jël bàyyi islaam, amuloo diine, amatoo diine. Yonent bi nee na moo xam yahud la, mu xam ni xeet wi maay seen yonent, mu bañ. Moo xam nasaara la, mu xam ni xeet bi maay seen yonent, mu bañ. Mu xam ni bokkaalekat la, mu xam ni xeet bi maay seen yonent, mu bañ. Yonent bi nee na jour bu deewee keroog ci asxaabul jahim lay bokk. Yàlla na ci Yàlla musal. Nee na ñooñu waa safara la ñuy doon, ndax Yàlla subhanahu wa taala diine bu mu reconnaître mooy islaam. Inna diina inda Allahi islam. Umma bi di ummatu Muhammad, ku ci nekk te toppuloo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo ci deewee safara nga jëm. Wallahi alladi la ilaha gayru. Yonent bee ko wax te wa ma yantiqu anil hawa, du wax bànneexu bakkanam. Ku am yërmande la. Waaye bu toogee ba ni ñii ma la wax, ku ci dee te ba ngay dee gëmoo ma, safara nga jëm, war ngaa xam ne loolu moom mooy dëgg. Moo tax nag, monsieur le professeur nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi lay ñaan nga yem ca la nga jàng, bañ a dugg ci yenn détails yi, yenn détail bu ci dugg. Bu fekkee kuy dund la nag, nga ñaanal ko njub, loolu dagan na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na ne: allahumma hdi dawsan waati bihim. Yàlla, Yàlla nga jubal waa Daws, Yàlla nga leen indi. Ñaanu yonent bi la, te waa Daws ñu ngi leen, moo tax Yàlla dogal ñu ci bëri ci ñoom dugg ci islaam. Abu Hurayra, yaayam yéefar la, Dafa daw ñëw ci yonente bi di jooy. Yonente bi ne ko lan la? Mu ne ko sama yaay daf maa tooñ ci yow, daf laa ŋàññ. Yonente bi xool ko, Abu Hurayra jooy. Yonente bi ne ko lan la? Mu ne damaa bëgg nga ñaanal sama yaay njub. Waxul nga ñaanal ko jéggal de, ndax yaayam mi ngi dund. Damaa bëgg nga ñaanal sama yaay njub. Yonente bi ne allahumma hdi umma Abi Hurayra. Allahu akbar. Yàlla, Yàlla nga jubal yaayi Abu Hurayra. Abu Hurayra kontaan te xam ni ñaan bi Yàlla nangu na ko. Abu Hurayra yendoog yonent bi ba julli timis, ba julli gee di ñibbi. Ndax bi muy génn kër ga, yaayam saaga bi mu saaga woon Muhammad da koo metti. Léegi muy ñibbi, nee na bi mu agsee ci kër gi rek, yaayam daw ubbil ko bunt bi. Abu Hurayra ubbi bunt bi, yaay ji kanam bi: Abu Hurayra, foo nekkoon? Yow namm naa la, nangam nangam. Mu ne ko yaay, damaa demoon ci yonante bi. Yaayam ne ko ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annahu Rasulullah. Rek Abu Hurayra xoolal, waroon a dugg ci kër gi, mais kontaan na, tourné waat, dawaat, daw jëm fan di xabaar yonante bi. Dafa dawaat agsi yonent bi, yonent bi, yonent bi ne ko naaw. Mu ne Yàlla may na sama yaay tuub. Yonent bi xool ko daal di ree. Kon dagan na yahud, muy juif, chrétien, bokkaalekat, nga ñaanal ko njub, dagan na. Mu feebar nga ñaanal ko wér, dagan na. Mais bu xësee ba dee, amoo droit nga ñaanal ko jéggalu Yàlla, amoo droit nga ñaanal ko yërmande Yàlla taala wa tabaarak. Kon nag mbokk yi, borom bi ñëw ci fa ñuy jeexalee ne ñii di yahud ak nasaara ak bokkaalekat yi, seen alal yépp ñu ngi koy dépensé. Lan la? Mu ne yuriduun, mu ne dañoo bëgg ay yutfi'u nuurallah, daa di muur, fay leeru Yàlla subhanahu wa taala. Lan lañ ko bëgg a fayee? Mu ne bi afwaahihim, ca seen gémmiñ yi. Wax rek ba islaam fay, dañuy sonn, loolu mënuñ ko. Islaam jëf mënu koo fay, wax mënu koo fay. Yiif leen àdduna, yor leen alal, am leen moyen, lu leen neex def leen, waaye mënu leen. Mu ne yuriduuna, dañoo bëgg ay yutfi'u, ñu fay nuurallaahi, te mooy diine Yàlla ji, ñu bëgg koo faye bi afwaahihim, ca seen làmmiñ ya ak seen gémmiñ ya. Waaye wa yaba Allah, Yàlla nee na maa bañ, munu leen a fay diine yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, munu leen a def ba diine ji am problème, munu leen ci dara dara dara. Wa yaba Allah, Yàlla dana bañ, illa an yutimma, mbate mu leeralee nuurahu, leeram ba te mooy islaam, walaw kariha, doonte bañ na alkaafiruuna, yéefar yi. Yàlla ñëw ci yonante bi nag, foofu la ñuy jeexalee. Mu ne huwa, moom Yàlla, alladi, mooy borom ba nga xamante ne arsala, yónni na rasulahu, yonentam. Kon yow yahud, Yàlla nee na moo yónni Muhammad, kon gëm ko. Yow nasaara, Yàlla nee na moo yónni Muhammad, kon gëm ko. Yow bokkaalekat bi, Yàlla nee na moo yónni Muhammad, kon gëm ko. Kon huwa alladi arsala rasulahu, Yàlla nee na moom moo yónni yonentam bil huda, ci njub, te mooy furqaan. Yàlla yónni Muhammad ci njub, wa diinil xaq, ak diiney dëgg, te mooy diine islaam. Diinul xaq huwa al islaam. Mu ne li yudhirahu, ngir mu notal islaam, mu jël yonent bi notal ko ala diini, ci diine ji, kullihi, léppam. Nee na mu jël islaam notal ko ala saairil adyaan. Yàlla jël islaam mu not diine yépp. Islaam moo not yahudiya, not nasaraaniya, not hundusiya, not buusiya, not shiiya, not yépp. Li yudhirahu ala diin, ngir mu notal ko ci diina ji, kullihi, léppam. Mu ne walaw kariha, doonte bañ na al mushrikuun, bokkaalekat yi. Yal na Yàlla defal ñu nasruk yusruk tawfiq. Incha Allah ñu dem ci séddale bi, xam naa ba lundi. Barakallahu fiikum. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.